Baye Balla ma ngay filmer de, ma ngay joxe téléphone bi. Kaay kaay nii, kaay nii, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Mais maa ngi lay fay jili, maa ngi lay fay lu bari, di la siyaar, di am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yow. Ba pare nga fekk ma sama fief nag.
Waaw, fii nag daa mel ni sax.
Waa Jili Kebe, yow tamit fii laa dëkk ginnaaw raay, fii laay ndamoo, fii laay tiitaroo, fii laay yeewoo. Lu mu guddi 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 fii laay ñibbi si ginnaaw raay. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Fii nga déggee ngóor si?
Boo déggee ma fi sax ngóor si nag. Waa dama fee ñëw, waaye boo ma fekkee day mel ni da nga naan man fii laa déggee ngóor si. Waa ndax sama digganteeg waa ginnaaw raay, Yàlla boole ma ak ñoom, ñu ànd ànd bu rafet, dara ñaawul, lépp rafet. Fu dëkk fu mu mën a doon, na nga fexe ba say dëkkandoo, na nga fexe ba am ak ñoom jàmm, am ak ñoom salaam, di dem leen teg ñoom, di dëkk leen teg ñoom. Loolu moom mooy relation, loolu la.
Macha Allah, am na solo. Barki démb gis nañ ci information boo xamante ne joxe nga ko mu jëm ci wàllub làmb, muy kalaaf le 28 bi dox ci diggante Caatu Yaraax ak ki nga xamante ne mooy Doudou Sané. Nga wax que ni Caatu Yaraax dina bëre si. Information boobu foo ko jëlee woon?
Waa information bi fi ma ko war a jëlee rek laa ko jëlee. Xam nga As Bekaay mooy làmb, As Bekaay Mbay, waaw mooy làmb, te dafa nekk nit koo xamante ni bëggul lu ñaaw te bëgg koo fekkee. Lu mu def bu làmb lëjee, saa bu lëjee bokk na ci ñi koy lijjanti ba mu normal. Waaw, bi ko lijjantee ba mu normal nag, ñu jot information yi, ci lañ ne nañ ko déroulé jox ko Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi dañ doon xaar combat boobu. Bon, dañu toog, dama toog, waaw, ñu jox ma information bi que ni Caatu Yaraax yónni na agent wam pour mu récupérer li nga xamante ni moom mooy avance bi mu doon bañ pour bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Doudou Sané bésu le 28.
Léegi nag écurie
Bi ñu déggee loolu, dégg na Ndooy tamit agent bi récupéré na avance bi jox ko Ndooy, Ndooy récupéré na avance bi, ñu xam ne kon combat bi Caatu Yaraax dina bëri si le 28. Te combat boobu yow da nga ko doon xaar, man dama ko doon xaar, les Sénégalais dañ ko doon xaar, réew mi di ko xaar, axlu làmb di ko xaar. Combat boobu Caatu Yaraax bu ko bëri siwul baaxul ci moom, mën naa yàq carrière am.
am seen micro yi ku ko moom.
Te kalaaf bi même bu ci amul xaalis, non am na ci tur, làmb xam na ko, Sénégal xam nañ ko, xam nga am na ci bénéfice.
Voilà, dañ leen di ñaan nag ku takkul bat presse nee na bu ñëwee
Bénéfice bi mooy kalaaf bi histoire da koy bind.
nañ ko joxal mbokk séeréeram yi micro bi, ñooñu ñoo koy dugal.
Kalaaf bu Doudou Sané bokk, Garga 2 bokk ci, Boy Jaxaaw bokk ci, Ndiaye Tine bokk ci, Gamou Gueye, Caatu Yoof, yow nga nekkoon outsider, sóoraale wu noonu ci kalaaf bi, ci poule bi nga bokk, nga ñëw génn fan ak 9 points. Bis bi ngay daan Caatu Yoof, ku waxoon ne Sénégalais yi Caatu Yaraax dina daan Caatu Yoof, doo ko gëm.
Léegi nag dañ leen di ñaan écurie bàyyi ci xel, yéen a mun a organiser bu jaar yoon.
Mais am na ñu la weddi, mais ñi la weddi sax man d'accord naa, bu leen neexee ñoom ñu wax ndax bokkuñu ci làmb.
Danoo bëgg ngeen taxawee noonu bu presse ñëwee képp ku solul gilet takkoo bat bul dugg ci digg géew bi, ndax nag danoo bëgg mu set.
Mais ménageur bi ak le lutteur en personne, est-ce que waruñu génn def communication wane ni suñu mbër bi kat dina bëri si, mais ñoom dañ na patt ba tey.
Journaliste yi jël li ñuy jël, gars yi liggéey li ñuy liggéey, tëggkat yi tëgg li ñuy tëgg.
Waaye ñoom dañuy bëri si,
Damay jox ndongo mu delloo ma micro bi, ñu daal di dugal presse.
mais ku yónni sa agent kay pour mu jël avance, xanaa da ngaa pare pour bëri si. Te mais Caatu Yaraax bëri si moo baax ci carrière am. Pour dire vrai, ñu wax dëgg te Yàlla tax, man Caatu Yaraax suma rakk la. Caatu Yaraax man je n'ai rien contre lui. Man ku bëgg Caatu Yaraax laa, fekk naa ko fu ne. Bi ma koy fekk Alaaji Paate, amul kenn ku ko fay fekk di ko dékk micro. Mais bu dëgg jotee nag nañ ko wax, ndax xulul xaq walaw kaana muran. Caatu Yaraax, dama ko ne Caatu Yaraax, demal nga bëri ci soo ko mënee bëre combat bi, wala nga négocier ñu def tour du table, ñu toog ñu waxtaan.
Voilà, léegi ñu
Parce que xale nga te l'avenir est devant toi, te da nga nekk ci carrière bu baax bu wóor, te loolu bu la dara jaral nga di ko yàq.
caméraman yi
Ñi naan la bul bëri ji, ñu ngi ci erreur, dañ la dugal ci kàmb, te bu nu demee ba sës la ci miir bi, boo bëriwul buñ la ajee ñoom mënuñu ci dara, fekk na ñoom dugal nañ la ci kàmb gi ba pare.
Asbaba une minute ma delloo la micro. Presse mooy waaj a dugg si. Caméraman yi dañoo bëgg ngeen ñëwee benn côté, bu ko defee le futur roi ànd ak i mbokkam, ànd ak i xaritam, ànd ak waa écurie bi ñëw def open presse bu jaar yoon.
Te buñ la ajee toog nga toog bëriwuloo, mais làmb sa gagne-pain la, mën nga cee gagné ay millions yu bari, du ñoom ñoo la yoral sa kër. Donc nit ki da ngay xool li la arrangé nga def ko. Mais Caatu Yaraax ñëw bëri si, ñëwal nga dindi tuuma.
Baba jaar na fi,
Sénégalais yi nee nañ da nga ragal Doudou Sané, moo tax nanguwuloo bëre, mais ñëwal nga dindi tuuma.
ah sama gaañ gars yi génn leen digg géew bi waay, s'il vous plaît.
Même Caatu Yaraax bu ñëwee ci làmb ji sax, bu ñu xëyoon, ndax ñun ñu bari Caatu Yaraax le 28 mu ñëw arène nationale du ñu bett, ndax xam nañ ci lu bari.
Waa écurie bi ñoom ñoo ci war a jàpp génnee gars yi digg géew bi. Génn leen digg géew bi, presse yi ñëw. Acca génn leen digg géew bi.
Mais bu ñëwee ñu bari nee nañu ñëwul pour bëre, daa ñëw pour saboter, mooy ñëw génn jël 5 avertissement dem yoonam.
Caméraman yi dañ leen di ñaan ngeen génn digg géew bi fii leer ngir Yàlla gaañ.
Est-ce que tey kon ragal giñ naan daa ragal Doudou Sané du koy confirmer?
Baye Balla
Loolu gëwuma ko. Caatu Yaraax gaynde la, Caatu Yaraax bëggul ku koy jam naani.
Waaw gars yi, kaay leen nii s'il vous plaît. Caméraman.
Jili Caatu Yaraax gaynde la, même bu dee bëri ñu koy daan sax dana bëri de.
Direct Télé Pikine,
Mais Caatu Yaraax ñëw léegi toog Doudou Sané ñëw arrière arrière am cinq avertissement ñibbi. Non, Caatu Yaraax loolu.
Bu amee bu mu la bett.
Non, bu amee ah man dina ma bett kay.
May wax ak yow, bu mu la bett.
Non, man bu amee man dina ma bett. Xam nga lu tax? Parce que bu boobaa li mu def ci kalaaf bi yëpp day yàqu. Dafa am loo def ci kalaaf bi, sénégalais téye ko, archive la, lamb da koy bind, bu ko yàq mukk.
Kon gëm nga ni bëre daanu da cee bokk.
Non, bëri daanu da cee bokk lu
Bu dee daan Doudou Sané wàññi yokku ko dara, mais daan Doudou Sané daan ko tamit wàññiwu ko dara.
déedéet. Doudou Sané moo la daan, wàññiwul dara. Caatu Yaraax ñan nga daan? Mais maa daan Gamou Gueye ci kalaaf bi, maa daan Ndiaye Tine ci kalaaf bi, maa daan Caatu Yoof ci kalaaf bi. Doudou Sané moo ma daan, dalaa wàññi dara. Te est-ce que Doudou Sané dina la daan? Champion nga. Caatu Yaraax amul ku mu munul daan ci làmb. Mais ñun ñu ngi koy xaar le 28 ak Gaston Production ci biir arène nationale, mu ñëw bëri si combat bi parce que ndaanaan la. Caatu Yaraax xoolal na sauver l'honneur. Caatu Yaraax ndaanaan la, du yàq làmb. Coolee bari ak influence yi, mais du yàq làmb. Caatu Yaraax.
Prince mu doon xale boo xamante ni luqaleeku na jug Pikine, te Pikine dañoo mën seen doom, mën seen bis. Mais tey Prince mbooloo mi mu indi beneen phénomène judduwaat na diggante ginnaaw raay ak marché Waalo.
Nee naa leen léegi Prince, xale yi nga gis ñuy ànd ak moom dañ ko miin ci mbapat, dañ ko miin ci mbapat, dañoo ànd ak moom di ko gunge ci mbapat. Boobu Prince ñëwagul ci arène. Prince mbapat la miinalee xale yi victoire. Yàgg naa bëgg dugg si ci arène bi, mais boobu amagu ci woon ndigal. Mais xale yi nga gis ñu topp ko yëpp, bu Prince daan génn di ñëw Enda wala muy dem bayalu Lumbelaan di bëri ji, wala muy bëri ci biir ginnaaw raay wala feneen ak feneen, xale yi ñoo ko daan gunge di ko yóbbu ci mbappat yi muy bëre. Kon ñoom dañoo miinante seen biir. Li waral Prince bu jógee Pikine jóg, ginnaaw raay jóg, ñëw jàppale seen doom, parce que xale bi révélation la. Bàyyi jil, bàyyil xel li ma lay wax, booy bi ndaanaan la, dafa am gëm-gëm, dafa am gis-gis, dafa am fu mu teg bëtam, dafa am fu mu bëgg a yegg. Daan leen wax naan bàyyi leen ma ma dem bëri ji, ndax dafa am fu ma teg sama bët. Su ngeen ma bàyyee ma dem bëri ji, dinaa jël roi des arènes ñëw indil leen ko ci biir ginnaaw raay. Gëm-gëm bii la amoon, tama gëm-gëm boobu dama ko gis ci moom. Mu nekk xale, nekk ndaanaan, fonk entraînement, am doole, mën a bëre. Macha Allah, ndaanaan la de. Bàyyil xel xale bii, ku ko bàyyiwul xel yaa ngi ci erreur. Révélation la, te mi ngi def ay performance